El Hadj Ibrahim.
Waaleykum asalaam, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, di siyaare tamit El Hadj Ahmed Aïdara, di ko jox wàccuwaayam.
Ñu daal di Ak techniciens yi, waaw.
technicien yi.
Alors, li gën a fës ci li yéen kaay yi xëy bi nu ñu doole ko ci Solo Quotidien, Alaaji Ousmane Sonko daa bëgg a defaraat xar kanamu Ndakaaru.
Dafa jàpp ne kon Ndakaaru daal fi mu nekk nii nag am capital wi tax ñu naan capital. Loolee le premier ministre Ousmane Sonko daal di kon nag wax daal, maanaam alaaji ni ki démb daal di ne xam le ne nag Dakar daal fi mu nekk nii dafa war a nekk nag, dañu ko war a toggaat quartier ci boppam tam, indiwaat ci ay coppite, waaye itam mu méngoo ak jamono, ñu moderniser ko comme ni ko yeneen capital yi ci adduna bi nekkee. Waaye it lu jëm ci wàllum équipement, infrastructure, Ndakaaru daal, Solo Quotidien jàpp na ne bu ñu sukkandikoo ci premier ministre bi, alaaji, Ndakaaru daal war naa yor geneen kar kanam gu bokkul ak bii.
Dañ ko war a sañseelaat.
Dañ ko war a sañselaat.
Ibrahim, liggéey bu métti lay doon de, chantier bu mën a gudd la nag.
Waaw, xam nga bu ma xoolee chiffres yi ñu génne démb, Soleil fësalaat ko. Ñu ne la lu tolloog 4 millions ci doomu aadama ñu ngi ci 0,3 % bu territoire national bi yëpp. Nga xam ne kon dañoo xam tànqaloo la ñuy wax. Tànqalikoo, xaw ma tànqaloo.
Tànkalikoo, tànkalikoo.
Tànqalikoo.
Dankalikoo.
Dankalikoo, exactement, voilà. Mais wolof bi xaw a réer tuuti. Mais ça veut dire que faw ñu def ci dara. Dëkk yëpp am na lu ñuy woowee capital, mais benn capital rek nga dul gisati léegi ci dëkk. Demal Côte d'Ivoire, dafa am capitale économique.
Capital administratif.
Ak capitale administrative. Ñu ne la Yamoussoukro, ne la Abidjan. Xam nga lu koy indi?
Nga dem Nigéria.
Voilà, nga dem Nigéria, nga am Abuja, am Lagos. Yeneen dëkk sax di ci dund yu ci mel ni ay Kano ak yeneen ci ay état. Nga dem foo mën a dem mu am, dañuy jël ñaar, ndax dëkk bi mooy toll noonu. Ñu jël ñaari capital teg fa, wala ñaari diwaan yoo xamee ni dañuy jox doole diwaan yooyu.
Ak yeneen dëkk yoo xam ne moom daa mel ni yëpp ay capital la, mel ni Maroc.
Waaw, mais parce que Demal, boo demee, waaw, boo demee Rabat, nga dem Casablanca.
Waaw, boo demee Marrakech.
Exactement, parce que La ñuy def ci benn dëkk la ñuy def ci feneen.
En Europe aussi. Dëkk bu dëkk boo dem mu nuroog Paris. France, dëkk boo dem mu nuroog Paris.
Waaw, da ngay jël tey nga dem France, ñu ne la ba ci aéroport ni ñuy jëlee benn aéroport, ñu ne la tey Léopold Sédar Senghor, mais dañuy ubbi Léopold Sédar Senghor, ñenn ñi di wàcc foofu, ubbi aéroport bu Diamniadio, Blaise Diagne, ñenn ñi di wàcc foofu, ubbi beneen aéroport fu ci mel ni ca Kaolack wala ca Touba wala feneen ak feneen. Mais loolu yëpp pour lan la, lan lay indi? Pour désengorger li ñuy woowee capital. Mais au-delà de désengorger, le premier ministre li mu ci namm ak gouvernement bi ak ñi ci war a ànd ak ñoom mooy defaraat xar kanamu Dakar. Am na ay jamono amoon na ambition ci bu jógee ci maître Ablaye Wade, ñu ne nañu def comme yenn dëkk yu ci mel ni ay Nigéria wala fële ca réew Paul Kagame ca Rwanda. Mooy ba bu ñuy tabax tabax yu mujj yi nañ ko harmoniser. Ñu ne dañuy jël immeuble bépp bu ñuy tabax ci quartier nangam, R+2 lay doon, couleur rouge lay doon wala couleur vert, ba nga xamee ni yow miy doog a dugg ci biir dëkk bi da ngay gis ay quartiers yoo xamee ni dañu harmoniser par rapport ak nañuy tabaxee. Waaye fii gis ngeen li fi xew, da ngay gis ko tabax immeuble R+18 nii, ci wetam kat daan ak moom juste à côté doon benn R+1 wala sax ab terrasse. Nga gis ba ci xar kanam bi ngay gis ci Dakar wala waaw mu xaw a ñaaw. Loolee nag bokk na ci li motiver nit ci wàllu tourisme wala ci wàllu investissement, mu ne réew dëkk bi di capitale bi wala dëkk bi bëgg naa fa ñëw investir fa, ndax damay gisee xar kanam gi rafet na. Boole ci tey yow booy xëy fajar yenn heures yi, benn bunt ngay am bu dugg ci biir Dakar, mu jafe lool ci wàllu embouteillage. Ñu ne loolu yëpp bokk na ci loo xam ne war nañ ko tëggaat, saytuwaat ko ba mu doon métropole, benn métropole boo xam ne day accueillant d'abord.
Comme boo demee commune bu Yoff, nga commencé ci station Elton bi nekk ci Telium wala cité Mortada, nga xam ni ëpp na 30 mètres, presque mbedd 50 mètres la, moo dem ba génn ji rond point bu Yoff. Mais foofu commune Yoff da koo yàq.
Parfaitement.
Commune Yoff li ñu def foofu bokk na ci li premier ministre war a jëkk a wax, alaaji.
Ah bon?
Waaw, billaahi, mbedd mi léegi matutul sax 20 mètres, alaaji. Aw ci station bi, aw buntu fédération, ça n'existe plus ah.
Waaw.
Nga aw Serena continuer, mbedd 50 mètres la woon, léegi matutul sax 20 mètres. Ñii parking automobile, ñii mécanicien. Léegi da ngay tabax sax sa immeuble, occupé li ngay occupé ba noppi, mairie bi ñëw joxaat la beneen autorisation, yokkaatal la ci 10 mètres. Problème bi mooy Alaaji Ahmed bu ñëwee soxla ma, War a taxaw ci côté mbedd bi, mais digganteem ak immeuble bi 50 mètres, vigile bi day ñëw ne la amul droit taxaw fi.
Xam nga alaaji.
Danger la.
Xam nga alaaji, xam nga premier ministre bu bëggee ne Dakar dañ ko war a réinventer.
Inventé.
Maanaam dañ ko war a Tëggaat.
Tëggaat.
Tëggaat googu, collectivité territoriales yi dañ ci am part de responsabilité.
Bu mag, bu mag.
Bu mag a mag a mag.
Est-ce que nekkuñu sax les premiers responsables?
Voilà, parce que gis nga Birahim, acte deux dafa amoon. L'acte trois de la décentralisation ñëw avec l'autonomisation des communes. Gis nga l'autonomisation des communes yooyu baax na de. Dinañ dooleel communes yi, mais xam nga loolu lan lay jur après? Course wutum xaalis boo xamante ni nii mooy li Birahim expliqué, li Mansour expliqué.
Mansour.
Gis nga alaaji, bépp bërëb boo xamante ni dafa war a nekk maanaam espace vert. Dëkk dafa war a am fu muy nooyee.
Poumon.
Dafa war a am poumon. Mais boo xoolee Ndakaaru, ciment bi, fer bi ak suuf si, maanaam tabax ci kaw gàttal, moo ëpp doole léegi gàncax gi.
Moo waral ci biir moom premier ministre bi wax mu ne faw dimension écologique bi.
Merci.
Mu am benn place centrale ci projet bi, Technopole, Kër Massar, Hann ñuy réhabilité yu mel noonu.
Ay Ay technopole ak ay Kër Massar ak alaaji ba ci mbaaw, forêt wu mbaaw bi. Gis nga su nguur gi defulee attention, dañ koy mujj ñàkk.
Ñàkk nañ bëri. Daanaka.
Gis nga technopole, usines yi ña nga commencé di fa bëri, dépôt yi ña nga commencé di fa bëri, te presque ci route des Niayes bii nii ci tund yi alaaji, moom la ñu desee comme poumon.
Poumon.
Fu Ndakaaru Mais Ndakaaru Non, mais Ndakaaru côté bii nii ndeyjoor, fan mooy nooyi?
Sénégal. Dakar, je veux dire.
Fenn.
Alaaji, géej gi nga xam ne fa la capitale bi doon nooyee, mais géej gi yëpp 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 gis nañ léegi nu mel. Xam nga le domaine public maritime, DPM, mooy li dox ci diggante tali bi ak géej gi. Alaaj, nit ñi tabaxatuñ léegi ci diggante filao yi ñu dajji woon. Exemple géej waay lay jël. Filao yi ne xam nga gor nañ foofu ba nga xam ne géej waay amatul fu mu nooyee. Mais li gën a garaaw mooy DPM bi, domaine public maritime.
Maritime bi.
Mooy diggante tali bi ak géej gi.
Géej gi.
Keroog ba fa ministre bi ñëwee ba ñuy def visite, bañ ne diggante bi ci boppam dafa am ay lotissement, dama tiit. Diggante tali bi alaaji ak géej gi. Maanaam
Moom lotissement.
Ñun amuñu corniche dëgg.
Xam nga li ma léegi nag, maire yi nga tudd nii alaaji, mais yow xaalis moom moo lay intéressé. Loolu nga expliqué par exemple ne bërëb yoo xam ne ay place su nooyi kaay la war a ne. Ndakaaru fépp léegi lan lañ fa def?
Parking automobile.
OVP, occupation voie publique.
Waaw.
Dañ lay wax ne lii ville moomatu ko, communes yi ñoom ñoo ko moom. Marché yi ville moomatu ko, communes yi moo ko moom. Mais waaw.
Les communes bi aussi lu ko neex lay def.
Mais léegi ville yi tamit suñ demee ba nga xam ne acte trois bi ronke na leen bañ jeex, mais ñoom lépp lu ñu yor ci wàllum patrimoine waroon koo def par exemple espace vert wala yooyu, mais alaaji dañ cey profité waale pour am ay recettes yu dëkk ba dundee.
Ah oui. Ah oui.
Mais xam nga man sama laaj. Yow mi xam mairie, yow mi maire, may occupation anarchique, parce que premier ministre wax na ko démb. Am na jamono yee tas nañu benn cité, muy cité imbécile, jële fa ña fa nekkoon. Parce que dañuy ñëw ci capitale, lu ñuy woowee capitale, fekk nit ñëw jël comme fàq dëkk ni muy amee ci yenn bërëb yi. Nga fekk ko fii ci biir Dakar ba ñu créé ci cité.
Bay dëkk.
Mais tey naka la ñuy dakkalee boobu la occupation anarchique ba pare ña ca nekkoon tamit, urbanisation boo xamee ni dafa sauvage, ñu mën leen fa jëlee te du am ay jeexital wala ñu war leen a yóbbu feneen?
Xam nga premier ministre bi Birahim, gars yi bu ñuy soppi comme acte trois wu décentralisation, dafa war a ànd ak ay mesures d'accompagnement. Soo demee ba ne tam da ngay yokk ay salaire, yokk salaire alaaji, yokk salaire ba yokkaale salaire u ñoo xamante ni dañoo nekk au niveau du trésor, ba pare ne mairie bi ci boppam yokk bi ci budget mairie bi lay jugee et non état central.
Ça pose problème.
Loolu la Macky Sall defoon bi muy dem. Déggoo ma de. Ñii liggéeyee trésor ay agent wu état, nekkuñu agent wu mairie. Mais ñooñu ci augmentation bi ñu bind ci décret bi.
Ca mairie bi moo leen fay.
Ne ca Merci. Ñooñu dañuy amaale ay ndàmp yu jógee ca mairie ba, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi nag yooyu bu amee, yow nga amoon budget par exemple ville de Dakar presque 80 milliards, mujj daanu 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 ba 50 milliards. Ville de Guédiawaye nga amoon presque ay 4 milliards, nga daanu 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 ba ay 1 milliard 500, moins de 2 milliards.
Mais léegi yow sa espace yooyu nga xam ne moom nga war a def yëpp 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 yëpp, doo def dara lu dul ku bëgg parking nga gaaw luye ko, sinon doo fay salaire.
Nga fay ay juuteeg yooyu.
Moo tax yëpp parking.
Ay table.
Bu ko defee nag léegi.
Non, yëpp parking ak yëpp marché.
Ak garage.
Bu ko defee.
Ak kii garage mécanique yi.
Boo jógee foofu nga ñëw ci commune yi. Commune yi dañ naan la marché bi yow yaa ko moom léegi, ville yi moomatuñ ko. Yow commune, yow yaa moom marché alaaji. Ñu jox la marché bi. Marché bi, au lieu nga moderniser ko, xàll ci biir mu am tali comme ni dem si yàlla père Bay di say defoon. Nga xam ne marché bi buy tàkk, oto sapeur rek lépp dina dugg.
Dañu mën a dugg.
Waaw, léegi tali bi nekk ci wetu marché bi aussi nga def ko comme Paris, doo ko def de.
Dañ koy occupé.
Ma ne benn place boo xam ne nit da ko war a occuper nii, benn taabal nga xaaj ko def ko ñaari place. Tali bi ci boppam, occupation voie publique bi, loolu commune moom moo koy fayee ko, nga teg fa ay taabal. Loo multiplier ci njaay mu doyul parce que yaa ngi wut koppar. Mais bu doon nag état dafa def acte trois décentralisation ba pare accompagner ko financièrement, fonds de dotation yokk, fonds de concours yi yokk, fekk bi yokk, et cetera et cetera. Mais ñooñu duñ soxla loolu yëpp, lenn rek la ñuy soxla mooy defar ay espace vert. Moo de premier ministre bi yooyu du ñàkk ne dina ci bàyyi xalaat.
Ah, dina ci bàyyi xel de, te liggéey bu méttee métti la, mais farata la de. Léegi immeuble boo gis
Mais est-ce que suivi dina ci
dina ci am. Immeuble boo gis am na, ut nañu seen vigile boo xamante ni bi uniquement pour xuloog ñuy gaare oto diggante immeuble bi. Damay jël exemple boobu Fédération sénégalaise de football. Aw ci CCBM. Dem Serena Fitness. Am na immeuble bees bu ñu tabax foofu. Diggante buntu immeuble bi ak fi ñu ne yow fi nga war a taxaw, yow amoo droit Waaw, mat na 50 mètres.
Mooy bi dend ak jàkka ji
Ci kanamam ñu def ak parking automobile. Mais wutum xaalis boobu aussi ça pose problème. Moo tax projet bi, waxuma la gouvernement bi ak fulla, mais Sénégalais sax nañ ci jàpp.
Mais na am suivi. Na am suivi te également man jàpp naa ni xam nga am na yu bëri yoo xamee ni on l'avait démarré. Gis nañ benn période boo xamee ni ay camions ñoo doon dugg ci biir koñ yi pour dindi épave véhicule yi nga xamee ni ak fa ñu doon gaaree fu baaxul. Ba ñu doon avertir askan wi ne leen képp ku ci am oto boo xam ne dafa yàqu, nga bàyyi woon ko ci tali bi wala ci yenn bërëb, jëlee ko fa. Mais suivi moo doon poser problème, ndax fa ñu jëlee woon yenn ci ay oto teg leen ci ay camion dem sànni ji leen, tey da ngay ñëwaat fekkaat fa ñu tegaat fa ay oto yoo xamee ni ay oto yu yàqu la wala leneen lu yàqu. Mais tey am na fu nit di fu dëkk di toll lu mel ni capital. Yow boo wàccee aéroport, dëkk yi ngeen dem yëpp, boo wàccee aéroport di dugg ci biir dëkk bi, dina am ay matuwaay yoo xam ne dañ ko def ba yow ci sa gisin di nga gis benn dëkk bu rafet. Jëlal Maroc bi wala nga jël Nigéria wala nga jël Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire dem nañ ba créer benn ville bu bees ci biir Abidjan, fii quartier bi nekk Solbeni, nga xamee ni nañ ko defaree Akwaba City boobu. Am na nu ñu ko defaree boo xamee ni yow boo wàccee dugg Abidjan dem foofu, da ngay rendre compte ni nouvelle ville la. Nañuy tabaxee kër yi yëpp dafay maasalo, dafay nuroo. Nga gis daanaka kenn du mën a ràññee ni kër gi ak kër gi ban moo ci dàq, tellement kër yi nañ ko defaree yëpp dafay uniforme, am même couleur, am même jëmm. Te loolee yëpp moom la Dakar métropole boobu ñu war a àgg ci la ñu war a, moom la premier ministre doon wax. L'essentiel mooy na suivi bi am ak comme ni ko El Hadj waxee, les mesures d'accompagnement.
Alors yéen ngi ànd ak.